Bismillah, dalee na jàmm. Lu gën a fës ci yéenekaay yi, Vox Populi, waxtaan bu yaatu la séq ki nga xam ne mooy Meïssa Sall, bokk ci membre fondateur formation libérale ci côté Abdoulaye Wade. Moom nag wax na ay dëggam jëmale ko ci Parti démocratique sénégalais, ndax nee na Pape Sambou ba Farba Senghor, Abdoulaye Wade moo nekk seen deret, waaye soxna si di Aïda Mbodj moom dañu ko war a dàq ci parti bi. Gën naa yaatal waxam sax, ndax nee na trahison moom yàgg na ci parti bi, lim ci nag Fara Ndiaye, jaar ci Ousmane Ngom, Thierno Lo, jeexale ko ci ki nga xam ne mooy Mamadou Diagne Fada. Tribune yéene kaay moom lu mu xëyee nee na lu ëpp tuuru emprisonnement opposition yi. Tey journal bi loolu moo nekk ci xëtam bu njëkk. Libération jëm ci mbiru Mbaye Touré, ginnaaw jàkkaarloo bi nga xam ne doon na ko am ak Khalifa Sall foofu ci bureau doyen des juges. Ay kàddoom la ñu fësal ci seen xët bu njëkk, ndax nee nañu Mbaye Touré nee na waaw, commande yi ak facture yi, PV de réception yépp dafa am njuut njaaj, waaye nag moom détourné wul xaalis, ndax lépp mi ngi ko doon jox ci loxoy maire bi. Khalifa Sall moom nee na waaw, jot na xaalis. Mu mel ne nag journal bi nee na question piège la boo xam ne maire bu Dakar nag wax na ko ki ko doon na déglu. L'As Quotidien xëyee Khalifa Sall ak Monseigneur Adrien Sarr bi nekk ci jàngu bi. Moom nag dafa mel ni ginnaaw yéex na sax, waaye bind na ab bataaxal daal di koy jébbal ki nga xam ne mooy maire bu Dakar, daal di koy ñaanal. L'Observateur xëyee caisse d'avance bi maire bu Dakar, ndax état bu Sénégal nag daal dina constituer partie civile. Ki nga xam ne moo ko teewal, ñu koy woowee agent judiciaire de l'État. Tey jii nañ ko déglu bu 15h30 jotee ci kanamu doyen des juges. Ba tey ci Observateur, ginnaaw mutinerie bi amoon Rëbës nag, procureur jébbal na dossier bi ki nga xam ne mooy doyen des juges. Wàllu tàggat yaram, Sénégal Côte d'Ivoire, mu mel ni dañu ko suspendre. Fédération française de football bi am na ay suspension yu mu ci def. Lu doy waar xew foofu ci réewum Tugal, ki nag ab nekkaaleem rek la bett muy séq ak benn ginaar. Mu nekkoon li gën a fës ci yéenekaay yi, di leen jox dig daje suba incha Allah. Ñaanal leen kendal jàmm.